Di am mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen ci
Di am mbégte ak
Ay moo ngoog, di am mbégte ak contentement, amaat mbégte ak contentement jàkkaarloo yéen ci seen émission bi nga xam ne moom mooy émission Siwal sa talent.
moom mooy émission Siwal sa talent, muy am chaque samedi 18h30 ngeen ci.
Chaque samedi 18h30 ngeen ci ànd ak Mass Comedy, meilleur de sa génération, xale bi nga xam ne lu mu deful baaxul. Chaque samedi 18h30 may tànn ñenn ci xale yi wala ñaar ci xale yi, indi leen fii ci plateau bu mag bi, fii ci Siweul TV, ah site internet bu mag bi, télé bu mag bi, jàkkaarloo ak yéen, bégal leen ci humour, ah kafre, def ambiance, laal comédie mu neex. Tey ma invité gone ak Bawal gi, gone gi nga xam ne kenn dootu ko présenté ci biir réew mi ak bitim réew mi, xale boo xam ne man maa ko bëggal sama bopp, lu mu def mu neex, Yàlla moom moo def ci moom xorom. Ku ñu koy woowee kan? Sa Touba, mu fier ci li mu doon, dëkk Touba, nekk xale boo xam ne kenn dootu ko présenté. Saa ma bàyyi la nga dugg si, ñu daal di filaale kafre, def ambiance mu neex. Fii lay amee émission Siwal sa talent. Ñëpp taal nañ seeni télé, jàkkaarloog man, ah jàkkaarloog Sa Touba, ñu war a bégalante. Saa maa ngi lay nuyu, taxaweel nii sa gàttaay bu doy bi. Saa maa ngi lay nuyu.
Maas, dool naa la siyaar, dool naa la.
Di am mbégte ak contentement invité la ci sama émission bu mag bi nga xam ne moom mooy émission Siwal sa talent. Chaque samedi lay am 18h30 fii ci Siweul TV. Ñëpp a ngi koy bàyyi xel pour l'instant, pour le moment.
Waaw, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax. Man la Sa Touba mi gën a gën fas yéene dajal jàkkaar ak Mass Comedy, jàkkaar ak moom, ñu jël plateau Siweul TV rajaxe ko. Yow damaa ñëw rek ngay ree, looy ree?
Ma dama laa gis sax demaguñ fenn. Ndeysaan, bi ma ko invité daf ni ma dama am koo xam ne moom laay àndal, te fépp fu ma dem ñëpp dañu may gis ak moom, mu nekk koo xamante ni mënumaa dem sans moom. Tey Mass boo ma invité, nu ma mën a def damay ànd ak moom ñëw. Kooku mooy kan? Ndiaye Lo, moom moo ko accompagner ci émission bi. Ndiaye, ma bàyyi ko mu daal di dugg si moom tamit. Ànd nga xale bu riis, xale bu yenu coow li.
Waaw, xale
Ndiaye, maa ngi lay nuyu Ndiaye, di am mbégte.
Waaw, maa ngi lay fay. Di ziar téléspectateurs yi, di nuyu képp ku ñu seetaan, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Teg leen seen loxo ñu ñëw. Ànd ak Sa Touba mu gàtt mi, maa ngi lay ziare.
Saa da ngay jug moom bëgg tey tëdd fii
mais def leen nànk, bu leen ma coroxo coroxo sa dara xewagut.
doomu ndey Ndiaye, maa ngi lay nuyu di kontaan tamit trop bi ma la waxee ne la saa laa bëgg a invité. Saa tamit moom daal ni mënul ñëw ci plateau bi tant que àndut ak ki nga xam ne moom mooy doomu ndeyam Ndiaye Lo.
Dëgg la, wax nga dëgg, saa moom sama waay la moom. Lenn rek laa jot ci moom mooy gàttaay bu rëy, waaye Yàlla na ko Yàlla guddal incha allah.
Non, oui, ma bàyyi leen sama gàttaay mi dund, gàtt moo gën dee, ñaar gàtt di dund.
Nee naa la pour l'instant ñëpp a ngi taal seen connexion di seetaan Siweul TV, ñëpp a ci réseau yi tamit jàkkaarloog télé bu mag bi nga xam ne moom mooy Siweul TV, Facebook bi, Instagram, fépp foo mënti dem, ah ñëpp a ngi jàkkaarloog télé bu mag bi di seetaan, di bàyyi xel ki nga xam ne moom mooy Sa Touba. Saa tey loo nar saa?
Waaw, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax Siweul TV, di leen bëggee, bëgg gi ngeen ma bëgg gu ko raw laa leen koy delloo. Gis naa yëg-yëg gi ngeen am si man ba dalal ma télé askan wi, télé bi nga xam ne moo yor coow Siweul TV, lu mu siwalut baaxut, moo fi ne.
Waaw, kenn du moom.
Waaw, moo taxit tey mu ñëw jàkkaar ak ñoom.
Ndeysaan, ñu bari bëgg nañu xam kan mooy Sa Touba ci li muy def. Ah saa nekk koo xam ni.
May ma mu nuyoo ba pare.
Waaw, jàllaleel ay ca, mën na nekk yee, mën na nekk, temps bi gudd na.
La may soroxu soroxu ni du ma ñe. Yow ñun ay murid lañ dëkk Touba, xam nga bu ñu duggee dañuy wax bisimilahi rahmaani rahim, di ñaanal suñu xalifa bi Sëriñ Modou Sëriñ Mountakha Bassirou mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal suñu Cheikh Jëmu Fall mu yàgg fi lool te wér.
Waaw, ay ca santal ak sa ñaari waajur, kenn du moom.
Ba pare doog wax salaamaaleykum, doog na sarax si émission bi nag.
Ndeysaan,
Maas, maa ngi lay déglu.
ndeysaan, ndeysaan, nuyoo na nuyoo murit, nuyoo taalibe. Kooku mooy Sa Touba, nekk xale boo xam ni saa da ngay jóg tuuti nag, nekk xale boo xam ni kenn dootu ko présenté ni ma koy waxee ci li muy def. Mu nekk tiktokeur boo xam ni TikTok ñëpp ñu ngi koy bàyyi xel di ko seetaan ci kaf ree, ci ambiance li muy def. Saa tey ma bëgg a xam, wala nit ñi ñuy seetaan bëgg a xam kan mooy Sa Touba. Ana kon saa lan la ñuy wax?
Waaw, Sa Touba moom xam ko méttiwul, ndax dafa nekk Touba di TikTok ba pare am talent nag.
Am talent.
Li nekk si moom ma xam fu ma xam fi mu nekk si man. Heure bu ma ko yëngalee rek Sénégal yëpp dégg.
Ciw
Man ñi may wax Sa Touba dama laa bëgg, dama laa bëgg, dama laa bëgg, xamu nu mu toll. Waaye man damaa xam li ma yor.
ma ngay bàkku de yow.
Loo yor Sa Touba lu mu yor tamit bëgg naa koo xam daal.
Bàyyi suñu Fall waxal.
Ndiaye Lo, tey ma invité sa doomu ndey, nga ne ma dinaa ñëw ma accompagner ko parce que fu ñu ma gis-gis ko.
Dëgg la.
Tey ana nan nga dundee affaire bi ak émission bi?
Waaw, kontaan rek. Xam nga Sa Touba moom day sama waay. Waaw, man ak moom daanaka foo gis kenn ki da nga fa gis keneen ki. Te la olof naan ku la njëkk si néeg bu la moo la mën a wax foo taalee lamp gi. Ma ne naa ko ñëw accompagner rek. Waaw, après ñu neexal ko mu neex daal.
Neexal.
Waaw.
Kon daal tey dañoo war a kaf ree def ambiance.
Yàgg na.
Ñi xamul toon Sa Touba xam kan mooy Sa Touba.
Bu yàggee si yow la yàggal. Tey Mass dama bëgg da nga bëgg dégg-dégg.
Non, non.
Dañuy ree ba suñu bañ ñàkk.
Saa bu ma cor
Ndax Njaay sama doom day la, mënumaa dem di ko bàyyi, moo tax mu ne faaw nga accompagner ñu dem sa Mass Comedy.
Accompagner.
Yëngal Siweul TV.
Accompagner, accompagner.
Wuy wa.
Accompagner.
Accompagner.
Accompagner la. Kon fii ci Siweul TV lay xewee chaque samedi 18h30. Tey ma invité gone ak Touba gi, gone gi nga xam ne daa fier ci li mu doon ba tax mu tuddee boppam Sa Touba. Ah, ñeneen ak ñeneen a ngi fi, mais Sa Touba nga woowee sa bopp. Ana saa lan moo ko dugal ci TikTok? Kañ la dugg ci TikTok? Ku ñu lay seetaan tax ay fans yi lay seetaan ñi sa fans yëpp presque mën nañu TikTok lañ la xamee.
Waaw, suma fans yëpp daanaka TikTok lañ ma xamee. Mais avant TikTok tamit doon naa job.
Kon yow kenn xamula woon.
Ñu bëri xam ma. Mais dama gis application bi, ma xam ne ni tamit war nga see mën a jaare siw, am tur, ñëpp di la dégg. Man a xaaral ma jaar si rek, bërëng samay bërëg rek.
Xar application bi.
Waaw, ndax application bi.
Xar ko.
Bégal samay fans rek. Instant yi nag ñi ma bëgg na di ma safoo, di ma tiitaroo, Yàlla na jàmm yàgg si ñoom. Xam na ni man defaguma dara. Li wax ji wax, defaguma dara, waxaguma dara. Li si kanam daan royuti bët, mais xam naa ni buñ demee passe par passe moom si kanam dinaa leen gën a bégal.
Na olofe.
Lépp lu nekk si ñoom rek, incha Allah rabbi, ma génne ko si ñoom. Dama bëgg ñoom ñëpp di nekk si jàmm, di kaf, di ree.
Di kaf di ree. Yow daal na ñëpp am jàmm.
Waaw, ndax parce que mënoo nekk si dëkk bi, mënoo nekk si dëkk bi di mer nag. Da nga war a foo di kaf di ree, di dindi no stress.
Kenn Kenn du déggal nee na di dund na stress, kenn du moom ndeysaan.
Maas, Yàlla na si jàmm yàgg.
Ndiaye Lo, tey nee naa la fii dina neex, dina yëngu. Ma invité nga xam ni sa xarit la, ni ma ko waxee woon sànq. Nekk sa doom ndey, fu ñu ko gis-gis ko. Mu dugg ci TikTok bi, yow comme tamit ni nga nekkee ci TikTok bi, ñu gis ni yéen ñaar seen ànd yàgg na, xam nga. Mais ana lan ngay dund tey ci sa ànd ak Sa Touba avant ñuy gën a xuus ci question yi? Parce que man ngay ànd ak nit ki te parce que yow bi ngay xew, man naa ne moom xewagul, jamono ji xew na nag moom.
Xew ma nag.
Xam nga man ngay ànd ak nit ñu ne da ngaa wéeru ci moom pour wut buzz, parce que booy ànd ko am buzz, bu yàggee nga am buzz, parce que gone gi nekk na koo xamante ni cool yi bari na ci moom. Ah, ana seen ànd yéen ñaar nan la demee ak loo ci dégg? Te ngeen bàyyi comédie bi, ngeen teg comédie bi ci suuf, ñu continuer waxtaan bi. Teel na.
Waaw. Saa moom sama waay la quoi, daa nekk sama waay boo xamante ne nii li ma gis si moom ba jàpp ko, amaana néew ma gisuma ko si ñeneen ñi de, mais moom moo ma ko may si boppam. Xam nga boo xoolee moom mën na maa jur ko seenam yi rek, boo xoolee xam ne mag la, mën na maa jur.
Te ngeen maa jubal ko si.
Waaw, boo xoolee ko seen rek xam ne magum jëmm la, mën na maa jur, waaye daa wàcce boppam ñëw ànd ak noonu. Waaw, te loolu nag ko ñu ko xasa may moom deseel doo ñu dara. Ñun moom yëg-yëg lañuy jàppee nit.
Njaay bu ma
Boo ñu ko mayee ñu àndal yow, boo ñu ko mayul rek ñu teg la ne continuer.
Lu am solo lay wax.
Waaw, Sa Touba Yàlla sa jàmm yàgg.
Amin amin, waaye mënum laa jur nag bu ma tojal.
Ndeysaan. Nee na saa fi mu ko jàpp, nit ki foo ko jàpp ak nit ki foo ko toll tamit mu toll la fa. Wax na wax ju rafet, mu ne fi nga ko toll moo tax mu toll la foofu moom tamit, ah, mu toll la foofu moom tamit, mais du buzz wala du dara. Kon yéen ñiy seetaan xam Sa Touba, xam Sa Touba, xam Ndiaye Lo, kon xam leen ni seen ànd bi ah lu yàgg la wala am TikTok bi am buzz bee ko kii yàgg ngeen ànd.
Dëgg la. Non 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 non, Yàlla ko dogal, lu Yàlla dogal la.
Lu Yàlla dogal la, lu wolof ne la lu yàgg dëgg la, dafa nekk sama waay. Du ay TikTok moo nu boole, du ay bës moo nu boole. Kii dafa nekk sama waay. Ànd bi yàgg loolu, ñu bokk benn koñ man ak moom. Kon xam na loolu ànd bi yàgg
May gaay reetaan bi.
Maas.
Soof nga. Ndeysaan. Booy bu soofa yi nii nee na moom seen ànd lu yàgg la, nekkul loo xamante ni nii TikTok moo tax ngeen di ànd.
Dëgg.
Ana nan ngay dundee TikTok bi? Ba xam saa dafa am soxna wala booy la boo xam ne buloo mel la dina ci koñ bi di yëngal comme booy ni ñuy def comme ay njaayloo si na fii, xam nga xale yi daw topp la wala appel yi bari ngay coupé.
Non non
Est-ce que loolu
non non, man kilifa laa. Bu bëggee dégg-dégg, nekkuma si TikTok bi di buloo, nekkuma si TikTok bi di fo. Damaa am soxna, am njaboot.
eh da ngaa soxna?
Am naa soxna kay. Waaw,
Toppal action bi na leer.
Am nga doom
am naa doom, waaw.
léegi, mais am nga soxna léegi, naka ngay dundee ak sa soxna tey? Appel yi, message yi, ku nekk di la woo fu nekk, monde entier ñëpp di la woo, saa nan ngay dundee loolu? Parce que yombul nga mën a tenir loolu.
Non, xam na ki xam na ki mu nekkal, xam na ki mu nekkal fula ak fayda moo ngi si moom. Sax xam na ni man TikTok bi nekkuma si pour fo, nekkuma si pour caaxaan. Waa yow nag Maas yaa ngi bëgg a neex nag.
Non, da ngaa neex. Waaw, waxal, continuer.
Continuer ngir Yàlla.
Nekkuma si di fo, nekkuma si caaxaan. Sama soxna xam ne man maay kan, xam ne dignité bi nekk si man ak fula ji nekk si man.
Xam na lan? Defal naa, xam na lan?
Xam ne dignité bi nekk si man ak fula ak fayda ji nekk si man. Man caaxaanuma. Gone gu jigéen gu ñu daax Sa Touba, dama la gis si TikTok bi nga neex ma, dama doon dama ne ko nëbbantewu ma, damaa yor soxna si marié ba pare am goos, yor sama njaboot di liggéey di wàcc di leen toppatoo.
Dëgg la. Am goos.
Wax dëgg Yàlla, nëbbantewu ma, bëggantewu ma, buloowu ma, damay kilifa. Lii laa wax.
Ndeysaan, kon ku am fulla ngay nuru nag bu kaf ki jàllee ah.
Moom lay nuru dama ko am ful.
Mais naka ngay dundee ak nga ànd ak Ndiaye Lo mu leeral ni Ndiaye xale yi dañ koo dar ni dar min dara. Léegi naka nga mën a nekkee ak moom di ànd ak moom guddeeg bëccëg te de doo kepp ci booy yi? Loolu yéenul maanaa ci sax.
Ah, moom la intéressé, moom nga xale yi dar nañ ko, waaye moom xam na li mu bëgg nag. Ah, Njaay moom du benn waaye boo xam ne boo ñëwee rek na ko Njaay mun la maa ngi fi. Moom tamit ku gëm boppam la, xam li mu bëgg mooy lan. Dama jamono ji fi mu toll nii daanaka xale yi ku nu dar moom daa pare ne boo leen dara tamit yaag yaag ne ko si dara ndax parce que xale yi moom wax dëgg Yàlla jigéen moo nu jur, ñu leen joxaat cër lool. Mais xale yi léegi nii moom yàqu nan moom, yàqu nan trop.
Yàq na. Yow des fois nga dund ci ay cas yu garaaw.
Ah waaw. Ah, te sama soxna moom xam na man maay kat moom.
Mais soxna naka lay dundee loolu?
Xam nga nit daanaka boo xamee moom mooy kat rek, lu ñu wax si moom du la mën a jaaxal. Nit jikkoom la ñuy téye. Sa sama soxna dama ko wan sama jikko, xamal na ko man maay kan. Kon tey ji lépp lu mu dégg si àll bi rek du ko mën a gëm.
Moom sa soxna.
Waaw, moom sama soxna, soxna Ndey Faatu mu baax.
Kon daal yow war nga ko loo xamante ni doy na ko quoi. Soxna Ndeye Fall, maa ngi lay nuyu de passage, kenn du yow, suñ jabar bu baax boobu. Ah ay ca ba tax na Ndiaye, li may ñëw ci yow, nga nekk xale boo xam ni kenn dootu la présenté. Yow tamit dama lay poser question tamit, ñëwoon na fi, jaaroon na fi, mais daa ànd ak yow faa mu jaaraat fi parce que dafa am yoo xam ne leerutoon, faa ñu leeral ko tey. Ah Ndiaye, dañuy dégg ñu ne Ndiaye dafa am soxna, Ndiaye ba dafa am soxna, est-ce que loolu dëgg la wala? Parce que ñu bëri dañ lay gis ci ay couple, mariage, genre yooyu noonu, moo tax loolu di bëri ci say commentaire.
Non, du dëgg. Dëgg la, wax nga dëgg. Waaw, Njaay boobu amul soxna, aw ma dara dara sax aw ma ko. Waaw, ma ay soxna ak yooyu yëpp day sori, man aw ma dara, simple célibataire laa bu bon, maa ngi woyam boo ma tënewul. Waaw, man maa ngi nii, mooy loolu noonu, simple célibataire laa. Waaw, mariage nag dama doon dem ba léegi nii sax dama koy def.
Mais dañ lay fay,
Kenn kenn dafay am mariage woo ma comme si garçon d'honneur, ma ñëw neexal foofu noonu mu neex, yaa ma gën a xam comme niñ koy defee.
mais dañ lay fay wala da nga koy def pour
Non, non, amul fayee ko. Waaw, mais bu ma ñëwee moom du ma la fayee ko de, mais li war si man da nga koy def.
xale bi laa gëm quoi, xale dafa osé.
Non, xale bi moom xale yoo ko bëgg moo tax boo ko gëmee jëm xale yoo ko bëgg.
Mais yow nag xale yi bëgg nañ la.
Non, man xale yi bëggante wu ma, bu ma xale yi bëgg man maa bëggante wu maas. Ok.
Maa ma reetaan bi.
Ah, son néew néew mi daa neex nag.
Waaye ma
Jekk-jekk rek di ngeex ngeex yi nii sax kenn xamul looy ree. Waa
yi moo neex.
bu ma mbéjaat de.
Ndeysaan, damaa kontaan trop bi ma ko invité. Ndeysaan, mu daal di def déplacement ñëw, damaa kontaan sax.
Dëgg la,
Non, maa la gën a kontaan.
Parce que commentaire yi ngay dund, man damay gis say vidéo, commentaire yi ngay dund, am ñu ne kii, ñu bëri fi mu ne lañ la teg boroom xaalis boo xam ne yor na lu dul jeex.
très bien, foofu nga dugg a baax.
Parce que da ngay def, voilà, foofu la. Parce que da ngay def ana nga ni responsable nga, da nga am soxna, ah, am lépp. Léegi naka ngay duggee ci TikTok bi ak sa gàttaay yow di ne da ngay maye xaalis di wàllu ay nit? Loolu naka la mën a nekkee quoi? Parce que yor nga loo mën a maye yow Sall.
Waaw de, waaw, maa ngi yor lu ma mën a may ndax maa ngi xëy di liggéey di ñaq di jar ñu sama wërsëg war naa ko mën a bokk doomu aadama.
Mais yow, est-ce que vidéo yi ngay def yow, loolu réalité la? Yow yaa ngi maye xaalis boobu, yow ñi ngay woo naan leen, wala nga message yi ngay jël di ko collé ci vidéo bi naan ma may naa diw nangam, ñëw na sama place jël si na ko yooyu, est-ce que loolu réalité la? Parce que am na ñu la ciy topp.
Waaw, am na ñu ma si topp, mais lu rareté la. Dëggantaan la, damay maye.
Ndiaye mooy wax de.
Waaw, ba tey mooy wax ba tey man boo ma laajee ma wax la.
Maa ngi jël xaalis bi di ko joxe. Waaw, képp koo xam ne ni bëgg nga si sa wërsëg bu si nekk da nga si jot, mais xaalis bi man maa ngi maye.
Yaa ngi maye.
Waaw, maa ngi maye.
Point.
Daanaka diggante 2 mois yi jàpp 3 mois li ma si maye ëpp gu na 800 000, mais dama ko def rek sa Yàlla tax. Bëggoon ma koo wax sax, waaye dama ko def rek sa Yàlla tax. Bu amee si leneen looy jàll nga jàll si.
Ndiaye nee na bu ma ko laajee ma wax la. Ndiaye, laaj naa la.
Waaw, may gi moom mi ngi koy def, mais ni mu koy waxee ak ni mu koy defee c'est diamétralement opposé.
Moom day maye, man xam naa ne daa tabe.
Moom mi ngi maye moom, mais jàppal ne bu la diggee 100 000, 50 000 la lay may. Mi ngi maye nag sama kanam ndax mi ngi def may gis. Waaw, mi ngi maye nag moom, mais daa fekk ne li muy wax ne loolu la lay may ak li mu lay may daa xaw a kii rek. Waaw, man ak moom on ne boxe pas dans la même catégorie.
Am moo gét la.
Moo géet la.
Kenn du yow. Non, ñu dem def baax na parce que yow yaa ngi maye, xam nga bu fekkoon maye woo sax garaawul quoi, mais comme que yaa ngi maye rek, am na ñoo tane déjà, comprendre kon.
Waaw, ndax parce que maye moom si xol lay nekk, xaalis moom si xol lay sax.
Mi ngi maye moom.
Boo ko mënta joxe rek doo ko taamu di ko maye. Képp koo xam ne daan sa wërsëg moom si yaa ngi si jot.
Ana Sa Touba, lan moo ko gën a neex ci TikTok bi muy def?
Waaw, TikTok moom li ma si gën a neex mooy dafa may booleeg ay doomu aadama yoo xam ne xamu woon ma leen. Sa bu nekk si yoonu baax ñoo ngi ma fay teg. Ñu bëri na jàpp na ne boo si nekkee da ngay yàqu, mais da nga seen nekk pour jariñu.
Waaw, dëgg la,
Wax dëgg yàlla, boo bëggee dégg-dégg nekk ga ma si nekk yàqalu ma li ma bëgg a def dara.
dëgg la,
Sa carrément boo bëggee dégg-dégg fulla ak fayda moo ngi si man.
dëgg la,
Vidéo yi nag boo ko gisee muy jàll nag, li nga fay gis ak sama jëmm boo ko si duggee dinañ wuute lu bare bare bare.
dëgg la.
Dañ seen nekk rek di kaf di fo di ree, bégal fan si daw génn, waaye nekkuñu si pour fo wala ñi pour caaxaan. Parce que man léeg-léeg damay dugg ñaax yéen yéenay daa yàq dëkk Touba. Sa waaw, da ngay gis ku commentaire na yéen a yàq Touba, yéen lu da leen a war a génne dëkk bi.
Ah, am na ñuy wax lool. Dafa ëpp lu fa dafay def lu ëpp de.
Sama TikTok jàpp naa benn application rek boo fa duggul la fa nekk mënoo koo xam.
Waaw, te kaf ree la rek yow defoo.
Kon jot kaf ak reera, waaw, jotug dara dëkk bi. Kon nag ñooñu di commentaire loolu ñoo ngi ko bàyyi quoi. Xam na ne TikTok benn application dañ fay dugg foofa kaf ree, mais jotug dara ak Touba. Waaw, loolu dama bëgg ñu bàyyi ko xel baax a baax.
Ndeysaan, kon ngeen koy bàyyi xel. Nee na loolu daal lu la métti la daal ci commentaire yi.
Waaw, loolu lu ma métti la ci commentaire.
Léegi li la gën a neex ci commentaire yi, ana bu ñu la doon laaj loolu laka lan lay doon?
Waaw, am na lu ma neex nag parce que dugal naa benn vidéo, benn xale bu jigéen bu si commentaire ne ma sama yaay de dafa feebaroon, mais vidéo ba mu ko gisee yàlla xam ne dafa wér spécial.
Vidéo madame a ngi lay dégg de.
Loolu nekk na lu ma neex ndax di def vidéo nit gis ko rek li nekkoon si moom mu deñ, loolu dama koy sant yàlla.
Reetaan ba daal di dañ.
Loolu nag bokk na si lu ma gën a neex sama vidéo yi.
Li gën a kii pour nga gën a fonk vidéo yi quoi, continuer ko.
Waaw, lu tax may gën a fonk vidéo yi di ko gën a continuer ndax nit ñi ñëpp bokk noo yem.
Bokkuñu am, dëgg la.
Waaw, tey ji ñëpp mën noo bokk bëgg la, ndax ki ni gën a fort jaar na fi sa ñëpp mën nañu ko maase noo bëgg. Faaw nga am ñu nangu am ñu bañ.
Am ñu bañ.
Waaw, waaye boo gisee ñiy bañ da ngay xool ki la bëgg na, parce que wax nan benn bu la bëgg jar naa daw ba dee ndax bu la bañ. Kon nag dañuy continuer door suñuy vidéo. Jaajëf Maas.
Ok, mais est-ce que vidéo yi tamit yaa ngi ci yeneen projet wala après ci vidéo yi rek nga yam à part vidéo yi? Parce que dafa am ay tiktokers yoo xam ne à part TikTok yi dañuy jouer ay théâtre genre yooyu, wala yow yaa ngi ci TikTok bi rek?
Non, man moom maa ngi si TikTok bi ndax parce que damay liggéey sa mënuma ko boole yenn programme
Naka ngay liggéey pour ñuy seetaan mën a xam Sa Touba ci lan lay yëngu? Parce que kuy maye ay 800 000 ci semaine bii nii war naa mën a liggéey liggéey boo xam ni mooy loolu quoi. Est-ce que mën nañu xam ci lan ngay liggéey?
yi. Waaw, man nga ko xam ko si.
Lan la?
Man mercerie laay def.
Place bu mag la wala grossiste nga yor wala détail ngay jaay?
Non, place bu mag la, damay jaay en gros di détaillé.
Dañuy wax lu leer saa bu mu nekk nii ñu woo la pare nga naan
Place bu mag laa yor, mercerie Touba marché Guédé.
yow garantir ngay jaay.
Ku fa ñëw bëgg fa bagage en gros ma jaay la.
Ah, monsieur, bagage bu gën a seer lan la sax yow?
Ay Maas looy reex.
Xam nga lu may ree mooy nit ñi daan seetaan daal la seetaan ci TikTok bi, ñoom dañu jàpp ni que Sa Touba nekk na koo xamante ni nii ah li muy liggéey, xam nga homme d'affaires la, xam nga genre yooyu noonu. Mais yow liggéey lu médecin di jaay ay wëñ.
Mercerie am na xaalis. Saa sama place dafa nekk, bu ma la waxoon toogal doo toog. Li may liggéey nii kay am na xaalis, mën naa see génne 2 millions di ko may sa du ma ko yëg. Place bu mag laa yor.
Yéen a ànd de. Te fii mooy Siweul TV, lu fi waay di wax na doon lu leer.
Dëgg la.
Bi ngay ñëw loo gaare Range Rover wala?
Waaw, daal li ma gaare moom si bunt bi, sa buñ génne da nga ko gis. Ndax parce que maa ngi doxantoo 4x4 bu baax.
Pour gars yi xam ko.
Maa ngi doxantoo 4x4 bu baax bu ñuul kukk. Ku ko gis rek xam ne Sa Touba lii ab 4x4 am la, moo ko moom.
Te seen yu jeex yi maan mun man kii yàlla ko yàlla fal cat damaa neex quoi.
Amin amin amin.
Ndiaye, xam naa ne yaa ngi ko gën a xam.
Bul ma cat.
Ak pour l'instant ñëpp ñuy seetaan di ñu bàyyi xel fii ci Siweul TV, télé bu mag bi.
Dëgg la.
Ana tey booy posé question ki nga xam ne moom mooy Sa Touba, ma la invité fii tey, lan lay doon nga koy laaj? Comme ni ma koy laajee.
Sa Touba moom daanaka li nga ko waroon laaj lépp laaj nga ko. Jarul nga may xool, du ma la wax lu metti, du ma la wax lu metti, jarul nga may xool, garaawut, du ma la wax lu metti.
Laajee ma ko dara, tàmbalee guñ sax.
Sa Touba moom li nga ko waroon laaj lépp laaj nga ko ba pare. Waaw, wax dëgg fa yàlla moom assuré na ko daal, macha allah, kontaan nañ si.
Non, laajee tontoogul lépp de. Ndiaye, damaa bëgg nga laajal ma ko moom. Nga am loo ko laaj, yow mi ko gën a xam.
Waaw.
Mu tontu ko.
Waaw, gaa yi neen, gaa yi ñiy laajte Sa Touba day maye mayew. Sa Touba man ni man Ndiaye Lo, ndax li ngay may, li ngay wax ni yaa ngi koy may, yaa ngi koy maye wala?
Waaw, loolu wax na ko ba mu dee. Maa ngi maye.
Sa Touba saa
Looy nekk fii ñuy wax di waxaan nga ci jaaraat.
mani
Njaay, loolu wax nañ si ba mu dee.
Sa Touba mani ndax yaa ngi may?
Maa ngi maye, waaw.
Ah voilà, bu loolu jàllee, ana Sa Touba ban tiktokeur moo ko gën a neex ci Touba, moo ko gën a neex ci Touba, wala ana benn tiktokeur moo ko gën a neex ci TikTok bi nga xam yaa ngi? Parce que lépp looy yëngu lu nekk, man mi am naa référence, am na koo xam ne sama idole la, maa ngi koy bàyyi xel. Ana yow kan mooy sa idole ci affaire bi?
Kan moo sama idole si affaire si TikTok bi nekk Sénégal ñëpp bàyyi woo kenn.
TikTok waaw, TikTok rek waaw. Waaw, xool caméra bi.
Ah, caméra bi faaw ñu xool ko. Kon nag caméra bi maa ngi comme ki ma si gën a neex moom, may déggante moom lu bari, mu may conseil, Mooy sama waa jooju, sama nag moom ñu tolloo, dañuy jaawale sax lu bari.
Muy kan?
Muy Mame Balla.
Mame Balla.
Waaw.
Ah, Mame Balla wax nga, xam naa Mame Balla bu baax.
Xam nga. Waaw.
Xam naa Mame Balla moo nekk ci série Infidèle.
Beneen moom Damay suivre ay vidéo sa tey li muy def intéressé na ma, neex na ma sax, damay déggante moom, muy conseil lu bare bare. Moom sama idole daal.
Mooy sa idole yow daal ci Mame Balla ngay kii.
Waaw, si comédie bi, waaw.
Ngay roy ndeysaan Mame Balla, yàlla na la Yàlla defal cat. Parce que def benn affaire, ah, nit gis ko bëgg ko ba di la ci roy, loolu yombul. Kon déjà ñu ngi kontaan ci moom bu baax a baax.
Merci.
Ñu ngi kontaan ci moom bu baax a baax. Ba tax na tey nee naa la saa du ma yem ak yow foofu.
Waaw.
Damay continuer ak yow ci TikTok bi. Bu ñu la doon laaj tey, ah, ci métier TikTok bi, ndax TikTok fayul, anak nga nekk tiktokeur ba pare concentré wu ci. Xam naa la xamante ne njaayloo ñun ñëpp xamante ne, mais ñi seetaan xamuñu ñi taxaw ni ñoom ñooy ñan, comprendre nga?
Waaw.
TikTok fayul, ñu ne YouTube day fay. Ana lan moo tax nga concentré wu ci TikTok bi?
Non, man moom boo bëggee dégg-dëgg, comédie bi nekkuma si di wutub xaalis. Moo tax nekkuma fi di ubbi ay compte yëpp. TikTok man dama ko dugal rek pour di si fo, di si ree, di si bégal fans yi.
Bégal fan.
Mais dugguma si ngir wutub xaalis moom. Waaw, moo tax ma nekk si.
Moo tax nga concentré wu ci quoi. Mais bu xaalis bi ñëwoon nag pour l'instant nii?
Ko tax ma concentré Non, bu xaalis bi ñëwoon dama koy may ñi ma koy ñaan rek. Xam nga kuy yëkkati xaalisam moom di ko maye moom, tey jii bu la TikTok joxee xaalis dama koy may ñi ma koy ñaan rek. Mais nekkul loo xam ne maa ngi koy bàyyi xel.
Ñu gis yéen tiktokers yi ngeen def benn bloc, benn groupe. Ana loolu kan moo ko jiite ak naka la nekke? Parce que yéen a ngi invité yu bari ci seen biir, ah, saaga yeeg yooyu noonu. Est-ce que yéen a ngi bàyyi xel loolu noonu? Parce que benn bloc ngeen, seen groupe bi naka la demee?
Waaw.
Parce que dañ leen di gis ñu leen di invité fu nekk, ngeen def ay vidéo site internet yu mag yi di ko dugalaat. Loolu naka ngeen koy dundee ak naka la affaire bi demee?
Waaw.
Pour ku ci bëggoon a bokk tey.
Waaw. Képp ku si bëggoon a, képp koo xam ne dëkk nga Touba rek ba gisee boobu, boo nu defee signe dinañ si dugal ndax parce que loolu day wan ne mbooloo mooy doole. Sa mbooloo buy ànd, xoolee ànd rek, luñ bëgg mën na ko def. Groupe bi ginnaaw Yàlla Babito ak Ndiaye Lo mi ñoo ko créé dugal ci biir Waaw.
Ba maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Ak Ndiaye.
Loolu moom loolu moom Loolu moom bu amee mën naa ni donte ñëpp ko bëggoon sax, waaye loolu bu amee ginnaaw Yàlla ñun dañ koy sante Babito.
Waaw, Babito maa ngi koy nuyu bu baax a baax, waaw. Waaw.
Babito.
Xam nga Babito bu baax, sama waa jooju nga xam ni foo ma gis-gis ko.
Waaw, kenn du moom, xam naa ko. Ndeysaan.
Waaw, ku ma gis dina ma ko laaj, même moom it ku ko gis dina ma ko laaj. Mu nekk sama waay ñu yàgg lool.
Moom moo créé loolu.
Waaw, Babito.
Yan règlement lay laaj yooyu pour nga bokk? Luy règlement yi.
Maanaam moom moom bi mu koy def daf ko defoon juste rek pour ñun ñi nga xamante ni bii xamante wuñ ñu xamante suñu biir, parce que man yaakaar naa ñi ma doon dégganteel si groupe bi ñëpp ñëpp xaaj bi yaakaar naa si groupe bi lañ xamante, te loolu bu amee yaakaar naa Babito moo ko def.
Moo ko def.
Waaw, kuy wër kuy boolee nit wala boog ku bëgg koo xam ne bëggul kenn mer, demal jàpp ko. Man maa mën a wax si moom loolu.
Noonu jàpp Babito ndeysaan.
Waaw, loolu moom doy naa si seede ndax parce que ba may
Ku bëgg a boole ay nit rek jàpp ko.
nit ku gis defal na sa bopp.
Mais dama dégg benn rumeur ñu ne loolu noonu képp ko xam ne amoo 15 000 abonnés doo ci bokk.
Dëgg la, parce que groupe
Waaw, et puis tamit saaga yeeg yooyu noonu parce que fi ngeen nekk la, yenn vidéo yi tamit da ngeen koy bañ ci seen biir. Est-ce que loolu dëgg la? Am na ay règlement? Parce que dama dégg ñu ne képp koo xam ne yaa ngi ci biir dëkk bi def loo xam ne naka sudul noonu la, yéen bëggu leen ku leen yàqal dara quoi.
Dëgg la, bëgguñu ko yàq dara ndax
Da ngeen koy wax ak moom wala ngeen dem ci moom.
nekkuñu beneen dëkk. Touba la nekk. Sa Touba dëkk bi dafa am borom. Sa boo fi nekk ak boromam kat da ngay xool li neex boromam nga def ko.
Ah waaw, bu bëggee jàpp.
Boo fi defee lu neexul boromam tamit ñu fubalal rek.
wala borom génne la boppam.
Wala borom génne la boppam. Dëkk bi moom defaru na ba pare, ku ko bëgg a yàqu yaa yàqu rek. Kon carrément moo tax ñu ne ko am 15 000 abonnés yaa si dugg. Sa képp koo xam ne yaa ngi nekk si lu nekk ñu vidéo yoo xam ne ku ko gis boo ko toog ak say njaboot doon seetaan doo rus, yow yaa ngi suñu biir.
Et puis yendu yi nan lay demee? Bala maa ñëw ci, parce que dama bëgg nga léebal ma wala nga léebal ñi ñuy seetaan bokk ñu daal di kontaan ci jàll ci leen. Avant may ñëw ci léeb bi dama lay laaj yendu yi nan lay demee, parce que dañu gis yendu fii yendu fee, gars yi di leen invité. Loolu amour bi nit ñi di sentir ci yéen la, wala loolu yéen a koy demandé pour nit ñi di leen woo quoi?
Non, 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 non.
Wala loolu ku ko bëggoon tey nan lay demee quoi pour ñuy seetaan?
Tey nit taxaw na bëgg loolu mënu ko am. Nit taxaw na bëgg loolu ndax ñëw leen fa yéen ñëpp dama leen a bëgg, mais tamit mënu ko am. Tey jii amuñu kenn koo xam ne ñoo ngi lay woon ne la dañ fay ñëw. Yaa ni woo dinu woo dinu woo sonn si lool.
Woo woo
Bon, neex na ni nga koy waxee, baax na.
Non, man ni may waxee la nag parce que Gambie laa quoi, damaa ñëw Touba rek, mais boo gisee dégg samay wolof sax setut.
Ah, Gambien nga?
Vi Non, non, xaaral ba mu dugg si émission ba mu dugg fi ma maas laaj ba pare
làkkal ma anglais.
Waaw waaw, voilà, kontaan naa foofu.
ma lay doog làkk anglais. Samay wolof setut sax boo bëgg dégg dëgg. Waaw, tey jii nit booy xool li ñuy def mu neex ko mu saf ko mu woonu na damaa bëggoon ngeen ñëw sama kër kët ma bégal leen nag parce que sama xol yéen koy bégal.
Mooy
Kon na lu jógee si xol si xol lay delluwaat.
Ci xol lay dellu.
Moo tax léegi bu ñu dugalee loolu wax ko gaa yëpp, ku si mën a teew da nga siy def teew. Gaa yi nag maa ngi leen di sant ñoom ñëpp di leen gërëm nag parce que danoo boole si.
Bala ngaa sant, émission bi jeexagul, bul santagul.
Non, non, pour gaa yi dajaloo ni.
Voilà, léebal ñu waaw, dañu bëgg nga may ñu dara wala nga may ñi ñuy seetaan dara. Sa waa koñ ak ñëpp ak lay bàyyi xel pour l'instant fii ci Siweul TV.
Waaw, dëgg la.
Lan ngay may ñi ñuy seetaan?
Joxal Njaay mu doxal ba si kanam.
Wala nga wax ñu léegi sa temps booy fii ku fi ñëw ñaar yooyu di nga ci wax benn quoi, sa temps booy lan nga dund.
Non, man moom benn suur moom, man moom am naa loo xam ne dund naa ko, mu naqari ma lool, metti ma lool. Wax dëgg yàlla, dama doon génn doon dem hôpital Ndaamaatu bee.
Hôpital Ndamatou sama koñ.
Hôpital Ndaamaatu, waaw, doon naa fa, doon naa dem fekk fa ak rang rek, ñax rang gi dañuy may ab xaalis, xam nga boobu yoruma fiftin su soxla naa xaalis.
Waaw, temps booy la li ngay wax nii.
Waaw, taa booy la, waaw. Ma ñëw fekk si, ma ñëw bokk si rang gi rek, barke Sëriñ Tuubaa, nekk te dañu doon jël deret. Sur boobu daan moom sama xol bi jeex tàkk. Ba mu ñëwee si rang gi ba yegg si daan moom sa waaj sama deret jëpp jël na ko. Loolu daal laay fàttaliku moom, mu xaw maa metti lool. Mais yàlla baax na, dañ koo jël si man jox ko ay doomu aadama.
Waaw, te da ngay jël di joxe te yaa boobu loolu la topp ba léegi yaa ngi jël di joxe sax.
Waaye nag bu ma teel na xam ne deret la moom, dinaa dox sama yitte moom. Waaw, ba léegi maa ngi jël di jox, waaye loolu moom bu ma teel na xam ne deret la moom du ma rang. Mais deret di rang moom, wax dëgg yàlla baaxewu ma ko noonu moom.
Ba tax na maa ngi koy gërëm moom tamit bu baax a baax lëx-lëx sa diggante ak moom naka la demee, parce que maa ngi koy nuyu émission bi tamit moom waroon na dikk mais empêchement xam nga rek jamono jeeg ni mu kii lëx-lëx sa diggante ak moom naka la demee.
Waaw, waaw, lëx-lëx moom sama waay la, ndax ñu bëri dañuy nuróole daal yàlla lëx-lëx.
Mais yaa ko gën a nekk taay fil de wala moom?
Yow ñi nga nuroo mi ngi bari
Waaw, maa ko gën a nekk taay fi dàq ko moom. Lëx-lëx moom du ma morom, lëx-lëx bakkanam wàcc boobu mel ne bu dër daal.
Lëx-lëx nekk fi
Lëx rëy na peut-être 250. Non, dama koy wax rek, waaye sama waay la nag, mais faaw ma ci am lu ma ko sànni moom.
waaw.
Mais boo bëggee dégg maa ko dàq moom, mais sama waay la tamit, xol bu rafet la yor, day kaf di foo di ree, yàlla na jàmmam yàgg.
Non, da nga rafet, da nga rafet nag, non da nga rafet billaay.
Merci, macha allah, bul ma catu.
Kontaan naa ci moom bu baax a baax. Bàyyi Fallou Ndiaye Lo, yow tamit ma kontaan ci yow bu baax a baax.
waay
Nga nekk xale boo xam ne tarkaala coow li topp na la. Dañu bëgg tamit nga wayal ñu kii wax nañu ci temps booyam li nga xam ne moom la dund, mu nekk lu garaaw lu xorom moom tamit xam nga fi nga dem jàpp ne ab xaalis ak yooyu lañ fay joxe, ah ñu daal di nga ñëw ñu ne ñu laaj la ay deret ak yooyu noonu, xam nga loolu day xaw a difficile.
Waaw,
Njaay nga ñu gis sa baat neex gu mu neex, ñi ne Njaay day way, voilà macha allah car ma tubaab bakkaala macha allah, ah ñi ne Njaay day way, ñi ne Njaay day jàng.
macha allah macha allah macha allah.
Tey ñu bëgg nga yëkkati ñu ci jàng dara rek loo xam ni fan si ñuy seetaan seen xol dina sedd.
Jàng kan ci kan?
Waaw, koo ñu laalal baax na, ñun na ñi ñuy seetaan na seen xol sedd rek.
seen xol sedd ko
Point ngeen abonné
Waaw, jeex na.
laal baax na.
Man moom daanaka boo ma jàngaloo rek man sama xel day dem si Daba Njaay.
wu fii ci Siweul TV.
Daba Njaay sama xarit bi, doomi Babito la moom it, Daba mu baax mi.
Daba Ndiaye ndeysaan, Daba Ndiaye Daba Ndiaye.
Moom daa bëgg sëñ Saliou lool lool lool. Waaw, daanaka su may jàng ba tudd sëñ Saliou rek sama xel mi day dem si moom daal.
Macha allah.
Waaw, bu ma ko tuddee Daba Njaay fàttewu
Kon Saali xaali jël leen lool.
Daba Njaay rakk Babito,
ma Daba Njaay, waaye bu ma tuddee sëñ Saliou tamit sama xel maa ngi si sëñ Saliou neex jamono, borom is bu ya kenn moom.
neex jamono, borom is bi, waaw, kenn du moom, ak a baax, neex
Waaw waaw, Daba it am na lu mu bëgg moom boo toogee moom Njaay loo may ma boo bëggee sëñ Saliou moom fii la ko def.
Waaye
la ko def.
Kon jël leen.
ay waay laal ñu loolu ngir yàlla déglu leen lii.
Boo bëggee Serigne Saliou dangay nangoo muñ Satou Ba, nangoo muñ doy la yàlla, xam laa yi fii li fi ne amul feneen.
Waaw, waaw, sëy loola dëgg la.
Ah yaa ay Serigne Saliou dem na, lii metti na ma. Wax leen Baay Saal, ay Baay Saal Mbàkke, borom xel kom bëgg naa la, yow la ndaw ñi ràññeel fii ci àdduna. Salo ay Saaliw, borom xel kom bëgg naa ko, moom la ndaw ñi ràññeel fii ci àdduna.
Sale sa xol ko bëgg naa la yow fii si dunya.
Waaw, Sëñ Saaliw moom su ma koy tagg sama xel mi yëpp Sëñ Njaay lay nekk, sama xarit.
Barke Sëriñ Tuubaa, instant yi boobu ngi xol yëpp tooy na. Maas, yow jooy nga barke rek maas gaaw ngaa jooy nag.
Waaye man jooy naa,
Waaw,
Maas,
jooy naa.
Sëñ Saaliw moom su ma koy tagg sama xel mi yëpp si Daba Njaay lay nekk, sama xarit boobu Daba mu baax mi,
maas na da ngaa jonge nag. Daba Njaay ak Serigne Sallou neex jamono.
Kon Daba yaa mel noonu,
Daba
Mu nekk sa is bi.
yaa moom loolu may naa ko joor mu Serigne Saliou tamit may naa la ko.
kenn moom daa bëgg Serigne Saliou. Daba Njaay dafa bëgg Serigne Saliou, doyloo Serigne Baara.
Waaw, xale yooyu waaw may naa ko Mbaye Ndiaye tamit, Mbaye Ndiaye mu bëgg Serigne Saliou moom kenn du moom.
Waaw, Daba Njaay madame Sall
Xale yi bëgg Serigne Sallou dafa bari de.
Waaw dañu waaw
Am naa sama benn xarit
kenn bañu ko.
ña taal mu bëgg Serigne Saliou yow tamit kenn du yow may naa la ko.
boo xam ne Omi la tudd, Serigne Sallou def ma nga sa marché ga de.
Mu war a ngi ree de, ña nga rek laa ko mu ree ay lii ci àdduna kenn du moom.
Waykat yi kenn dañ naan boo bëgg waykat dañ naan boo bëggee way mu jariñ rek wayal Serigne Saliou.
Ñu bëgg Serigne Saliou, xale yi bëgg Serigne Saliou yëpp may naa leen lii yéen ko moom. Waaw
Waxuñu la
Waaw, wax na dëgg kay.
jariñ na de,
soo bëggee way mu jariñ wayal Serigne Saliou. Seex Saal jërëjëf, sant la nu war yàgg fee. Serigne Béthio nee na su ma tuddee góom mi xel mi dem ci Seex Fallilo, way le leen magi Seex bee ndamoo Serigne Saliou.
Da ngay arrêté wala ñu bujjale ko ay jooy ndax parce que Serigne Sallou
kenn du moom. Jox ko 100 000, joxal ma ko 100 000 li ngay maye.
dinaa ko jox Sallou bu génn.
Ndeysaan kontaan naa trop, sama xol sedd. Njaay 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 lan nga li ma lay wax tout le temps heure bu ñu tasee lan nga laa bëgg a xam.
Waaw, man de maa ngi nii Njaay Lo bu roi, maa ngi nii di sant nag roi bu mag bi, kenn du moom.
Rab la.
Roi yow man daal roi gi man roi comme doon heure boo fi ñëwee ne roi Mais da ngay wax turam, gars yi xam kan mooy roi.
Waaw, roi nit la,
Ak kii mooy roi.
Ki mooy roi. Leer na.
Waaw, baax na. Ah, ba mu sotti. Waaw, roi, kenn du yow. Ñun tamit man tamit maa ngi lay bëggee.
Danga maa bëgg nga nuyul ma ko, nga nuyul ma roi.
Waaw, maa ngi lay nuyu roi, di kontaan ci yow.
Roi bu Njaay loo ngay wax.
Roi bu Njaayloo, kenn du yow, ñëpp xam nañ la. Parce que foo tourné gis Njaayloo di la posté ah.
Waa ñaar dëgg la.
Waaw, def la faux d'écran yëpp. Di am mbégte ak contentement invité ki nga xam ni moom mooy Sa Touba, mu dikk bokk ak man plateau bi fii ci Siweul TV, télé bu mag bi, télé bi nga xam ne man maa ko bëgg sama xol, waaye tamit askan bee ko bëgg seen xol. Chaque samedi 18h30 ngeen ñëw jàkkaarloog Mass Comedy fii, ñu kaf ree, def ambiance, lépp mu neex, bégalante ci yar ak teggin nag ba keroog muy jeex. Sa Touba, ana lan ngay tàggatoo sa fans yi lay seetaan? Parce que kontaan nañ, ñëw nga defal ñu ambiance, ñu kaf ree lépp pour nit ñi bëgg, sa fans yi bëgg, ñi xamutoon Sa Touba xam kan mooy Sa Touba, lu ko dugal ci TikTok, lan moo tax muy TikTok, ban genre nit la, kan la Sa Touba. Ñëpp yaakaar naa ni leer na ci bopp nit ñi, wax nga ñu li tax nga koy def, kaf ree la, mais jubloo ci leneen. Ay ca tàggatool.
Waaw, maa sant na la, gërëm la, di sant télé bu mag bi muy Siweul TV. Lu mu siiwalut baaxul.
Kenn du moom, ñëpp a ko bëgg.
Ñëpp ko bëgg. Loolu moom sa baat na poto. Ndax ba may dem na leen Siweul TV laay dem.
Si wala lan?
Siweul TV.
TV, waaw.
TV.
Waaw, baax na, tàggatool.
TV wala TV.
Waaw, foo ci wax baax na.
Cay Siweul TV. Ñàkk koo xam daan wóorut bu bëgg dégg dëgg.
Ayca.
Léegi nag man maa ngi gërëm sama fans yi xam ne dañ may bëggee, bëgg ma lool sa Yàlla tax. Ma delloo leen bëgg bi, ndax nit ko bëgg moo la gën a moo la raw. Waaw, di sant sama xarit Amsa gay xam ne damaa bëgg, ak seen Cheikh Dia, sama grand As Malick, kenn du moom, bëgg ma lool.
Waaw, dëgg la.
Bu ma doon lim fii ay tur fi laay fanaan, waaye man daan jàpp naa ne ñëpp ma bëgg, mais ñi ma bëgg ñëpp bëgg naa leen, ku ma bëgg sax bëgg naa la. Yàlla na seen jaamu yàgg. Maas, kontaan naa si yow.
Ayca Ndiaye Lo, lan ngay tàggatoo?
Waaw, ginnaaw bu ma sante ma Maas ak sama xarit yu baax yi, ñu mu tuddee di njóoba sa xarit bi, maa ngi koy ziar bu baax, di nuyu sama gaa yëpp, jiital si nag waa Team Ndiaye Lo, sama groupe, sama waa groupe bi nga xam ne dañoo baax, bëgg ma, safoo ma, yëg ma.
Kenn du yow.
Macha Allah.
Groupe bi damay toog un mois du ma si dugg, du ma vocal, te su ma ñëwee na ma ko bàyyi woon laa koy fekk. Te groupe bi yaakaar naa ñu dëkk sama biir koñ ñoo ko créé te ñoo sa gën a sonn.
Bëgg rek.
Sama benn xarit boo xam ne ami d'enfance la, ñu koy wax Moustapha, sama waaju baax jooju, Moustapha Ndiagne mu baax mi.
Sax bëgg yow koy fay Moustapha.
Ñëpp groupe bi su ma tuddee Moustapha rek tudd naa ñëpp. Waa groupe bi, sama waa groupe, maa leen ziar bu baax.
Tudd nga ñëpp.
Waa Team Ndiaye Lo, sa kaw sa kanam, di leen kontaane. Gis naa liggéey bi li ñuy def ak yooyu yëpp ci man. Des fois dañuy toog ba si yàgg ñu dajal xaalis bu bari yónnee ma ko, sax du ma ko yëg.
Ndeysaan.
Waaw, ñu koy jaarale si loxoy Adja Sané mu ma koy jox.
Kon
Ñoom ñëpp waa groupe bi maa ngi leen ziar bu baax.
ndeysaan.
Waaw, kontaan si ñoom. Di ziare groupe tiktokeur yi, sama gars yu baax yi, xam nga kenn du ñoom.
Waaw, gaay yi fa
Yow maas, xale yi xew si jamono, yéen ñi nga xam ne da ngeen a xew, man mu ñàkk solo mi nekk seen ginnaaw.
gaay dañoo xew tarkaal.
Di siyaar gaa yëpp, di siyaar artistes yu mag yi, mbay sapar sapar, Cheikh
Ku ñaaw xew na nag, ku ñaaw.
Ñaaw moo gën dee.
Abdou Nogum Nogum, Alaaj Cun Birig mu baax mi, Ablaye Naar sama doomu ndey,
Waaw,
Nuyu na grand bi yëpp.
dama koy beral am nuyoo.
ñëpp war nga
Ndeysaan, ayca.
Ablaye Naar sama doomu ndey, yaakaar naa
leen a sant ndax dana ba
Ndeysaan, waaw.
Yàlla boole bu Yàlla boole moo tax doo ma dagg, dama koy siyaare.
Njaay dañ lay dagg.
Ablaye Naar foog ma siyaare ko.
Ablaye Naar ñaa ko siyaare wóor ndax daa baax.
Boole gi ñu Yàlla boole, boole gi ñu Yàlla boole moo tax man ak moom ñoo bokk émission.
Ablaye Naar siyaare nan la.
Te yaakaar naa jour boobu lan njëkk gisante man ak moom, te ba léegi dañuy déggoo, amul daraam loo xam ne ëmp na ma, même man mi tamit si moom.
Kenn du moom. Waaw, fii ci Siweul TV sama émission la woon.
Mu nekk koo xamante ne bi yéene na ma ba pare bëgg ma di ma safoo, xam nga
Kenn du moom, nit ku baax.
Macha Allah.
mu nekk sama waaju baax lool, doomu ndeyu Bamba Taal, borom daal yi, borom TCM, bégg naa ko lu bëree bëri.
Kenn du yéen Bamba Tall. Ayca waay.
Bamba Taal borom daal yi. Waaw, fii li ma sol ni moo fi génne.
Waaw, waaye leen ma tàggatoo, dama lay dóor de. Ayca ndeysaan, nee naa la
Maas tàggatool. Ay lii la la.
nee naa la fii lay xewee chaque samedi 18h30. Ba tax na nag nit bu la defalee lu baax faaw nga wax ko. Waaw, wax mbaaxu jàmbur wàññiwut sax mbaax dara. Serigne Mbacke Sall, koo xam ne dañoo yàgg bokkoon koñ, des fois mu dawal 4x4 ba sama buntu place, yëkkati xaalis, wàcce vitre bi, yëkkati xaalis may ma. Def na ko benn yoon, defaat ko ñaari yoon, te yaakaar naa ni loolu lu baax la ci jublu. Kon Serigne Mbacke, maa ngi lay nuyu di la béggee, parce que loolu nga def, geste yu rafet yooyu noonu, nit bu ko defee faaw nga wax ko. Te man damaa yëg nit ku ma yëg ma yëg la. Serigne Mbacke, kenn du yow. Di nuyu Ousmane. Ah Ousmane, yow tamit nit ku baax. Daal yi ma sol moo ma ko jox, Mor lugal ma ko, caméraman bi, daal yi ma sol. Waaw Ousmane, waaw, xam nga daal dafa rafet, daal dafa rafet de, joxuma daal di cooma de. Ouge, kenn du yow, maa ngi kontaan bu baax a baax, ah di bëgg ci yow li nga def nii, ñëw ba suñu kër yëkkati ay dàll jox suñu waa kër ne bu maas ñëwee ngeen jox ko. Kontaan naa ak ñi may defal lu baax ñëpp, di am mbégte ak contentement. Fii la doon xewee chaque samedi si 18h30 ci seen émission bu mag bi, seen télévision bu mag bi di Siweul TV. Bég naa ci yéen, naa leen namm nag, yaa ngeen jëf.
Bamba Taal ne xadul.
Àdduna bi bëgg ko, kooku moom, kooku mooy kan?